Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi ajmain. Mbokk mi day laaj, nee na dafa am 3 millions yoo xam ne depuis 2019 la ko amoon, waaye nag mosu cee génne asaka. Muy laaj ba xam nu muy def. Waaw, bu fekkee depuis 2019 mi ngi 3 millions yi de, kon boobu ba tey asaka war na ci. Kon day tàmbulee ci at mu njëkk ma di génne ba agsi ci fi mu toll. Kon ñu bàyyi xel it ne asaka deesu ko takk ci weeru tubaab yi, ci weeru jullit lañ ko takk. Mille deux mille 2019 nag mi ngi tolloog 1440. Kon day génne 1440, génne ko muy 3 millions, mu génne ci 75 000, mu des 2 925 000, mu génne ci 73 125, mu des 2 851 875, mu génne ci 71 296. Kon dana génne 440, génne 41, génne 42. Su ko defee nag ren bi 43 asaka du ci war, ndax li ci des du mat 2 840 000 yi nga xam ne mooy fi la nisaab toll fi mu ne nii. Kon day génne ñetti at yu njëkk yi, mel ni at mi nag li ci des matul nisaab, kon wàcc na ko. Wallahu taala alam.